Jeex.
Mi ngi def li mu mën, sëñ bi mi ngi def li mu mën. Sa xam nañ ko, loolu mooy pàcc wi ñu jagleeloon waa Touba, mënul woon ñàkk, waa Matam itam, waa Bakel et cetera, di ndox mu bari mi leen sonal lool lool lool, te xëy na Matam ak Bakel jeexagul. Dafa am waa joo xam ne Pape Mahawa Diouf, sa ancien camarade parti, ñëwoon na fii bu yàggul dara TFM, am lu mu fi waxoon ci ASER, ne wàllu détournement, mi ngi garde à vue ba léegi, ñu téye ko. ASER moo porté plainte. Li mu wax, Thierno Alassane Sall mi député wax na lu gën a grave ak lu gën a firndewu, dara fekk ko ca. En somme, la question de la judiciarisation de l'espace politique, l'espace public de façon générale, est-ce que yéen def ngeen ko, jigu leen? PDS def na ko, jigu ko. Quand est-ce qu'on va arriver à avoir un espace politique public serein, bañ dem di police, di porter plainte, di tëj, di garde à vue, mais que tout le monde se calme bokk, Zahra Iyane Thiam?
Waaw, xam nga loolu aussi mooy loo xam ne boo ko waxee du lu mën a nekk, maanaam ñëpp di def li ñu war a def, loolu mënut a ne, ndax nit bindoowul noonu. Nit bëggul lu yomb, nit bëggul lu noppal ba kenam, nit bëri na ci bokk ñoo xam ne lañu am doyluwuñ ci ba nga xam ne dañuy wuti yeneen pexe. Sunu borom nag moo bind wutale, te c'est dans ce tout là que ngay mën a am li ñuy wax nation. Donc loolu moom, pour man, problème bi duñ ko nattee foofu. Balaa may ñëw nag ci solo laaj bi, damay taxaw ci Pape Mahawa bi nga xam ne sama ancien camarade de parti la, yoroon communication, cellule communication Benno Bokk Yaakaar. Bu yàggul ñu tabb ko, def ko porte-parole adjoint bu APR. Semaine passée la ñëw fii, ñu wax fi lim fii wax. Foog naa ca ëllëgëm sa rek lañ dégg ne plainte am na. Man sax xam naa bu dul woon teg publicité yi ñu yi ngeen def ci réseau yi, ñu ku nekk da lay woo ne la bul dem, ndax boo demee xamoo loo fay wax bañ lay téye. D'abord loolu man damay lancer appel solennel.
Mais c'est grave finalement si.
Nañu bàyyi di wax bul dem, nañu moytu di wax ne bu nit ñi wax seen xalaat, ndax nit ñi di wax seen xalaat, loolu dafa bokk ci suñu valeur ñun waa Sénégal. Dañuy toog di pencoo, kenn ku ne mën a wax la nga xalaat ci réew mi, ba lu bon lu war a ñëw wala luy yàq mu mën caa fànq lu bari, bu mënul fànq lépp. Loolu moo tax ma ne la tout le monde ne peut pas se calmer, parce que kenn ku ne da nga war a wax li ngay xalaat, mu des ci naka nga koy waxe, mu des ci li ngay wax fan nga ko teg.
Calme bi dafa jublu woon sax ci ñi yor nguur.
Waaw, parce que jamono bi aussi jaxasoo na. Boo joxee une information, que mu nekk lu wér wala lu wérul, waxtu ba nga koy joxe daanaka wër na àdduna. Waxuma la réew mi nga ne, mais day wër àdduna. Ba tax na loolu yëpp dañ ko war a xool. Maintenant am na loo wax lu am solo, loolu bëgg naa ñun ñëpp ñu taxaw seetlu ko. Da nga ne seen nguur, yéen ñi fi nekkoon, parce que ñun dañ fi nekkoon ak Macky Sall, doon nañ ko def ba jóge fi. Mais ñun tey ñëpp war nañ ñu nangul ne, parce que boo seetloo surtout vers la fin, vers ay 2021 ak yooyu, mais ñaata yoon lañ fi def appel à l'insurrection? Ñaata yoon la fi nit ñi wax loo xam ne jaroon na jël nit ñi denc? Ñi ñu jàpp, jàppewuñ leen seeni biir kër, dañ doon manifester. Donc c'est une période boo xam ne c'est une période sensible. Duma ci mën a ñëwaat dans le fond, mais li am mooy kenn ku ne bu tegoo ci réew moo xam ne yoonam dafa dëgër, mooy justice bi, bànqaas yi dëgër nañ, nit ñi wóolu nañu yoon. Loolu rek moo jarawut, quel que soit les régimes, parce que ñoom ñi ngi jàpp tey, Suba beneen régime buy ñëw dina jàpp, ginnaaw suba donc ku ñëw di nga jàpp.
On va tourner en rond finalement.
Ndax non, on tournera pas en rond, parce que li nga xam ne ñi ngi koy def du ci ñun suñuy texte, du suñu ay loi, ci nit ñi koy doxal la. Exemple yi bëri na, peut-être dinañ ñëw après ci kaaw Madiambal Diagne bi, moo tax bëgguma ci joxe exemple. Mais tey bi ñuy def dialogue bi, président Diomaye Faye lu mu ci waxoon ne dafa bëgg ñépp toog waxtaanee système politique bi, parce que gis na ne problème yi ñuy faral di am yépp ci wàllu élection lay jóge. Terewul ñambaas na ci ay ponk yoo xam ne dafa jëm ci liberté, jëm ci démocratie, jëm ci droits humains. Mooy ponk yooyu ngay wax, ñi nga xam ne da ngay ñëw wax sa xalaat ñuy téye la, wala da ngay manifester ci ay bërëb ñu téye la, wala da ngay bëgg dem wut sa autorisation marche ñu aaye la. Waxtaan boobu ñetti commission ci amoon. Commission bi ci gën a néewle lu nit ñi juboo mooy wàllu démocratie, mooy wàllu droits humains. Te foofu li tax ñu gën fa néewle mooy ñi nekkoon ci nguur gi dañ jàpp ne duñ ci waxtaan, parce que li fi ne baax na. Suñ ne woon duñ ci waxtaan rek amul problème, mais dañ ne li fi ne baax na.
Lañ daan ŋàññi démb.
Te la fi ne moom la ñu ne woon démb, bu ñu ñëwee loolu la ñuy njëkk soppi, ndax dafa mel ni dañuy noot nit ñi. Nooteel boobu nag pour man dafa war a jeex. Ba tax na Maawo mii ñu téye, li ma ko mën a waxal mooy ku ñeme kàddoom la. Pape Mahawa Diouf ku ñeme kàddoom la, ku am xam-xam, mais surtout ku responsable. Yaakaar naa xamewuma ko waxantu, parce que man ak moom ànd nañu liggéey lu bari. Mën naa ne du ma ne sama xarit la de, du ma ne miinante nañ. Li ma xam ci moom maa ngi ko xam ci ba ñuy liggéey, ba ñu bokkee parti politique. Te lii ma koy seedeel du lu ko du seedeelu ma ko parce que non, mais li ma xam ci moom, ku responsable, ku dul waxantu. Naa li mu wax, wax dëgg Yàlla, nit dans le cadre de la gestion d'un État da ngay ñaan di avancer. Bu ñu ne suñu prison yi dañu encombré, ña fa ne dañu bari, ne ñu xool dans le cadre des instructions, des procédures, naka la ñuy def ba mu gën a respecter droits humains yi, mais aussi ba mu gën a yomb ci nit ñi. Ñu ne nañu indi politique bracelet électronique. Yow boo jàppee boo nit ki, bu fekkee ne am na loo ko bëgg a teg, comme bëgg nga ko inculper wala def na lu jaarul yoon wala kii, yow amoo ci lenn loo ci xalaat lu dul naa ko jàpp tëj. Bu ma ko tëjee ba pare, ma commencé l'enquête pour xool ndax li ma njort nekk na wala nekkul, ndax li ma njort am na wala amul. Léegi nag loolu mën na nekk weer, mën na nekk 2 weer, mën na nekk 5 at. Keroog gis nañ ci presse bi koo xam ne dañ ko fi téye pendant combien d'années, jiiñoon ko viol la je crois, wala la mujj ko acquitté, mu génn. Donc en réalité da ngay yàq dund ki nga téye, yàq dund njabootam, yàq dund ay mbokkam, ba pare yàqal société bi.
Li ngay wax am na solo, Babacar Gaye. Li Pastef di def nii, jàppaate à tort ou à raison, jàppaate gi bëri na. Justice rek la ñuy waxtaanee ci Sénégal fi mu toll nii. Justice, jàpp tëj, ngeen def ko jigu leen PDS, APR def ko jigu ko, Pastef ñëw di ko def de façon beaucoup plus accentuée. Loolu moom, yow njiital Manko Mucc, noo ko gisee?
Babacar, ndax nga ñeme ko waxal sa bopp, ndax parallélisme bi nga def, maanaam dendale bi nga def, dama ci dul ànd ak yow. Li ko waral mooy doon na baax balaa ngay laaj laaj bi di méngale nguurug Ablaye Wade, nguurug Macky Sall ak nguur gi nga xam ne muy nguuru Pastef, nga joxe ay exemple.
Ah non, à foison.
C'est important.
Mën nañ ci, ah non, mën nañ ci joxe.
Maa ci man.
Madiambal Diagne gi rek.
Man maa ci Man maa ciy ñëw, maa ciy ñëw.
yéen a ko njëkk a téye.
Nguuru Ablaye Wade, ñi ñu fi arrêté, li ci ëpp 90% yi taskatu xabaar yu génne xabaar bu wérul la.
Abdoulaye Wade laa wax bi ma nekkee ak moom. Boo amee nag benn politicien boo xam ne ku dul ki nga xam ne mooy Abdourahim Agne bi demandé woon à ce que li Sonko defoon, appel à l'insurrection, ñu arrêté ko ci, nga citer ma beneen homme politique Sénégal boo xam ne nguuru Abdoulaye arrêté nañ ko parce que dafa jox opinion.
Abdourahim Agne, la révolution orange.
Merci, mais lam ca teg la moo tax ñu jàppoon ko.
Ukraine la doon wax.
Waaw, damay wax rek, déedéet, dafa waxoon nañu def la Ukraine def, nañ ko def fii Sénégal. Kon foofu maanaam mënul am natable. Nguuru Macky Sall, je ne suis pas comptable, waaye mun naa aussi seede yi nga xam ne am nañ fi problème yoo Attends, ma terminer, c'est important.
Bokk nga ci tuuti nag, jar na leeral.
Dañuy seede rek tax ndax seede moo ñu fi tax a ñëw.
Bokkoo nga ci nguuru Macky Sall.
Dañu ah déedéet, man mosuma bokk nguuru Macky Sall.
Ah oui, parti bi ñoom bi Omar Sarr jiite.
Mosuma bokk parti Macky Sall. Mosuma bokk Benno Bokk Yaakaar.
Oui, mais parti bi Omar Sarr jiite.
Mos Ba ma bañ buggee ci gouvernement bi laa ci génn.
Ci nga bokkoon. Ah.
Kon nag il faut que looy wax rek na nga ko teg ci ay wër. Man bokkatuma ci ay ñuy bokk ci ay ñuy nguuru. Bi ma paree ci 2012 ak président Abdoulaye Wade la génn ci xeetu wut place.
On a compris, donc jeex na.
Kon li may wax yépp aqulay taala la. Macky Sall bokkuma ci nguuram, bokkuma Benn Bokk Yaakaar. 18 mois yi mujj ci mu nekk président de la République, bëgg-bëgg bu mu amoon pour ma taxawu ko ci yenn yi, maa ngi ko ci doon taxawu te ñu bari xamuñ ko. Te loolu fësul dem ma Kaffrine di ko campagne. Waaye nag bu ma yëgee ne réew mi am na loo xam ne war naa cee wax sama diggante ak moom, maa ngi ko doon jox samay xalaat. Loolu dama koy assumer.
Nga def ko sans bokk ci nguur gi. Bizarre, mais voilà.
Ah, moo am de. Ñëpp ak may seet. Yaan mii, soxna Yaan Sam Thiam mii, ci APR la bokkoon, Benn Bokk Yaakaar la bokkoon. Mën naa seede ndax mas na maa gis benn yoon fu ñu dajee ñoom wala fu ñu nekkee ci seen i mbir, ñu gis ma fu ma teew fa wala ma bokk ca. Kon pour loolu dama bëgg mu leer pour askan wi xam loolu.
Leer na.
Sénégal gi ma ñoroon ak combat boo xam ne personnel moo indi man ko mucc gii ngay gis nii, Mouvement pour l'unité, la cohésion et le civisme. Li ko indi woon mooy dama gisoon ne réew mi dina tàkk en 2020. 2020 laa publié benn tribune au mois de novembre pour alerter ñii ñeroon ci nguur gi, alerter Sénégal ne lii may gis taal réew mi ci lañ mujj bu ngeen ci jóg. Ñu xaw maa soofantal ba mois de mars 2021 affaire yi éclaté. Ci la publié la tribune. Am na ñoo xam mun naa leen tudd ñun ak APR. Bi ma ko waxee Macky Sall ne ko tribune bii dama bëgguma ko bind man kese, signé ko man kese, dama bëgg ñu porter ko de manière plurielle, waa APR, yeneen parti socialiste yi, ñi nekk Parti démocratique sénégalais ak les démocrates ak les républicains, pour alerter sur ce qui risque d'arriver et prendre date. Ñam santoon ñu def ko danoo lànk parce que boobu dañ jàppoon ne immixtion la seen mbir. Ma toog seetaan leen ba mbir mi tàkk, ci laa ko publier. Ñoom ñëpp gis nañ li ma leen waxoon moo am. Donc pour revenir à l'essentiel, nguuru Macky Sall ñiñ fi arrêté, Macky Sall moo rek président, benn président bu ma sa wax ne tant que maa ngi nekk président de la République, kenn du fi arrêté journaliste. Je pense que ci ni ma ko gisee, comme procureur de la République dafa bokk ci ñi nga xam ne ci gouvernement ñoo koy jox ay ndigal pour muy doxal, ñoom mun nañu wax procureur noo bu ko topp, wala bu procureur toppee ñu ne noo bàyyi ko. Sañ-sañu président de la République la. Loolu gis naa ko ci nguuru Macky Sall. Ñi ñu fi jàpp nag, comme ni ko soxna Iyane waxee, kuy woote taalum réew war nañ laa jàpp. Nit woote fi taalum réew, kenn jàpp ko.
C'est la faute à Macky Sall, donc c'est la faute de Macky Sall alors.
Xam nga, man du ma kuy photo ko photo, dama la bëgg a expliquer fañ li nga indi comme parallélisme laa bëgg a déconstruire ba pare wax la li ma gis. Dama bëgg a déconstruire loolu pour wala ne la acte yoo xam ne weesu na wax sa xalaat.
On a compris. C'est
Déedéet, on n'a pas compris, c'est important, Babacar, il faut que tu me permettes de terminer mon raisonnement. Et je vais terminer mon raisonnement. Xam na ma.
Cee xaj ñaari Babacar moom.
Non, problème bi fi am moom xam na déconstruire li nga xam ne moom nga wax ba pare ma wax la sama xalaat. Politiciens yi ñi nekkoon dans l'opposition, ce n'est pas seulement Ousmane Sonko.
Ñi doon ànd ak Ousmane Sonko ci Yewwi Askan Wi, kenn ku ci ñoom répété na li Ousmane Sonko waxoon, te loolu kenn arrêté wu leen ci. Waxuma ne dañ leen waroon arrêté. Pour man dañ leen waroon arrêté.
Mais nag Sonko kenn du moom.
Je termine ma phrase. Dama bëggoon ci ñi nga tudd, ci ñi ñu arrêté, ku ci yëkkati opinion ñu jàpp la, opinion boo xam ne transgressé wul suñu règle yi. Qu'est-ce que j'appelle opinion bu transgressé suñu règle? Mais ku fi nekk président, ku fi nekk ministre, li ngay doxal, yaa xam premier ministre nga, yaa xam ministre nga, askan wi am na sañ-sañ ci constitution.
Mais Macky Sall jàpp na El Hadj Amadou Sall pour de l'opinion, jàpp na nag keneen ak keneen.
Déet, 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 El Hadj Amadou Sall suma xarit la, ñoo bokkoon parti.
Oui, alors.
Waaye la mu waxoon ca Macky Sall nag, damay wax dëgg Yàlla tax, ku ko wax nit war nañ laa mën a arrêté. Man dëgg rek lay wax.
Góor gi wax na lu ko raw te.
De hein?
Góor gi wax na, góor gi waxoon na lu ko raw.
Ña ko jàpp ñoo ko waroon a jàpp jamono boobu. Damay wax rek.
Pas góor gi.
Man nekkuma ci di méngale. Dama bëgg rek ñu régler problème mu d'abord jàppate yi. Mais tey boo ko seetlee, kenn wootee ku fi appel à l'insurrection, kenn waxu fi xale yi génn leen, ku ci dee sa yaay juraat. Kenn waxu fi xale yi génn leen, génn Macky Sall daggate ko comme Samuel def ko ni defoon Samuel Doe. Kenn waxatu fi buñ may nar a jàpp, fexe leen ngeen mobiliser wu bu mu amee fii. Kenn waxu ko fi magistrat yi lu tarx ñu war laa arrêté. Entre nous, nañu waxante dëgg. Ñii fi yëkkati kàddu jàpp leen. Badara Gadiaga répété waxi koo xam ne dafa bokk ci nguur gi fii ci plateau TFM, ñu ne ko niip naan dañuy def instruction. Bu fekkee ne dañ ko doon jugé kay, xanaa la mu wax flagrant délit la, Sénégal yëpp a ngi koy dégg. Mais comme li soxna si wax, dañ koy jàpp ba pare di seet lu mu def. Dégg naa sax ñu ngi seet naan dafa amoon ay xaalis bu ñu ko envoyé woon, ay Orange Money yu demee noonu.
9 millions la, 9 millions.
Loolu yooyu xeex la ñuy xeex. Jàpp nañu fi Abdou Nguer. Bañ ko jàppee, dañu wax ne kii lu mu wax bañ jàpp ko. Compte jàmbur, nit koo xam ne moom moom compte ba def ca lam ca def, ñu ne ko Abdou Nguer moom moo ko wax, téye ko ci ba heure bii ñu ngi seet Abdou Nguer nu mu def, téye ko ci kaso bi. Ñu teg ci.
Ça je vais insister là-dessus.
Donc man boo
Abdou Nguer, Abdou Nguer ba fii.
Débat yi nga posé, débat yi nga posé lii, il faut nga jox ay firnde.
xamuñu ko
Man je te donne ay éléments yoo xam ne Sénégal yëpp bu ñu ko gisee dinañ xam ne li may wax du parce que dama contre wala dama far, mais situation li muy dund. Mahawa Diouf répété li nga xam ne ku mu mandaté mu dem Assemblée nationale, ku am possibilité am di xool compte yi, mu jaral ko mu dem ba Espagne jël ay position ci benn gestion wu benn entreprise d'État.
Thierno Alassane Sall.
Mao wax lu méngoog loolu, ñu ne ko woo ko, teg ko garde à vue. Dañuy ràññee léegi ñi bokkoon APR ak ñi bokkuloon APR. Exemple bu ci gën a ndaw moom laa lay wax. Dañ fi jàpp Moustapha Diakhaté ci waxu ku woteloon fii ak ñoom waa PASTEF da ngaa alaku. Ñu traduire alaku ci anam yoo xam ne ba dugal ko ci kaso en instruction, tëj ko, condamné ko.
Loolu moom magistrat.
Tey jii, heure bii tey, nit wax na fii tey xeet aw xeet yépp ay baadoolo lañu. Ancien président de la République nga boole ko ci xeet woowu, te foofu il faut que aussi ñu wax wolof. Man su ma déggee sax ñi naan dafa wax communauté, non, c'est plus grave. Xeet ci wolof mooy race. Xeet ci wolof mooy race. Loolu mooy première signification xeet. Soo bëgg a dégg nag communauté, maanaam kii pël la, kii séeréer la, kii joolaa la, loolu ci wolof ñun waasoo lañ koy wax. Su la neexee nga ne meen mooy ñi nga xam ne ñoo bokk ay ci menn meen mu nàmp li ñu nàmp. Wala nga ne geño, ñii ñoo bokk sant. Waaye boo ne xeet, toute la race noire, parce que Macky Sall est un noir, boole ngeen ci ay baadoolo la ñu. Moom wax na sax ba tudd président Diomaye Faye. Diomaye Faye noir la. Ñaareel ba, nee na président Diomaye Faye daf leen tooñ parce que dafay jël avion président de la République di ko jox président Macky Sall muy dem. Mu mel ni moom dafay diingat président bi ci acte bu muy posé, un acte souverain d'un président de la République. Kenn waxu ko dara ba tey mu nga fa toog. Ne nañu CENTIF da ko boole ci rapport bi ñuy tuddee Beneen waay boo xam ne da ko joxoon xaalis. Jàpp nañ fi nit ci rapport boo xam ne CENTIF moo ko ay soupçon, mais moom kenn woowu ko, moom kenn jàpp ko parce que dafa bokk ci ñoom. Loolu mooy débat bi. Jàppaate bi foofu lañ ko war a analyser. Est-ce que ñiy jàppaate ñu ngi jàpp ñëpp ñii nga xam ne dañu yaakaar ne am na lu def, wala ndax dañu jàpp ñi nga xam ne àndoon ak ñoom, bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak ñoom? Gis naa fi tey ñu woo koo xam ne dafa saaga ñëpp ñi nga xam ne dañoo demoon ci manifestation bi.
Manifestation, rappel à l'ordre.
Rappel à l'ordre, mais bañ ko tegee loxo, dégg naa ay, gis naa ko, kenn du ma ko dégg, ay vidéo.
Abbas Fall wala Diouf Bodian dem seeti ko.
Waxuma seeti bi, li ma gën a métti mooy le ministre de l'Intérieur.
Donc après là.
Non, c'est important li may wax.
Là Là ñu ni c'était une coïncidence waaye.
Babacar. Babacar.
Loolu yóbbu ko fa woon.
Babacar, c'est un homme d'État. Babacar, j'ai été.
Malgré mënoon na différer.
Babacar, voilà. J'ai été dans le cabinet du président de la République pendant au moins 3 ans. J'ai été à l'Assemblée nationale pendant 7 ans. J'ai dirigé une région pendant 5 ans. Il y a des choses qu'un ministre ne peut pas faire. Quel que soit son agenda ak programme bu munta am. Suñu demee bañ ne tey dañoo jàpp koo xam ne ci parti bi muy jàppale la bokk, barab bañ koy seetee, waroon ngaa man yow ne man kat tey du ma fa dem. Bu fekkoon dama ko programmer sax, dama koy annuler, xaar ba beneen bis, parce que jéego boo def ba dugg ci kër googu, dañ jàpp ne influence lay jur, même bu fekkee sa intention nekkul influence. Loolu dafa bokk ci xam nguur nu muy doxee. Insuffisance yooyu mën nañ ko méngale ak li nga xam ne moom le premier ministre defoon bi ñu jàppee Azoura Fall moomu mu jóge fi di ko seeti ka ci kaso ba. Un homme d'État dafa am ay lu mu war a retenue bu mu war a am.
Ousmane Sonko, il le fait sciemment, il da koy def exprès, xam na li muy def, moo tey aussi.
Moo xam li tax mu def ko, mais waru ko def. Man, je suis dans la démarche républicaine. Mon combat, c'est un combat pour que la République soit respectée, pour que les règles de la République ñu koy doxal. Jàppaate yi, procureur de la République xamal ne waxtu woo jëlee décision jëmale ko ci koo xam ne ci politique moo tax ñu jàpp ko wala opinion moo tax ñu jàpp ko, Sénégalais yi dañuy jàpp ne yaa ngi appliquer directive yi président Ousmane Sonko waxoon ne moom ministre de l'Intérieur ci keppaaram la nekk, moom mooy premier ministre. Bu ko joxe institution ne ko ñeen jàpp diw, ministre de l'Intérieur, ministre de la Justice du moins, am na obligation wax procureur ñu jàpp kooku. Est-ce que ci boobu dynamique lañ nekk? Bu fekkee ci boobu dynamique lañ nekk, nous sommes en danger.
Zahra Iyane Thiam, li Babacar Gueye di wax mel na lu am solo, mel na ni jaay doole, mel na ni maa tey ci nguuru Pastef. Léegi loolu yëpp, wax dëgg Yàlla, Sénégal moo ñu ñor, mais loolu yëpp, soxna si, fan la ñu jëmee bopp?
Waaw, fi mu ñu jëmee, pour man d'abord du man jàpp ma ne maa tey la. Man li ñuy def mu doon ay posture yoo xam ne homme d'état du ko def, man jàpp ma ne maa tey la. Dama jàpp ne ñàkk xam la.
Xamadi, loolu mooy xamadi.
Ñàkk xam la. Maintenant, ñàkk xam nag day ànd ak dégloo, te li ñuy pressentir mooy autorités yi duñu dégloo. Ñàkk xam day ànd ak humilité, te lii ñuy gis wan ñu ne ñi ñu jiite am nañu humilité. Mais surtout deux éléments. Da nga ne fan la ñu jëme. Am na ku doon wax ne sunu borom buy defar day mel ni kuy yàq. Situation yii yëpp ñuy dund, pour man lenn rek la mën a jural Sénégal ci lu baax, ci su fekkee ñun en tant que population am nañu mat googu, mooy dorénavant ñu xam ne réew bu ñu demee ba koy teg ci ay loxo, waruñu ko teg ci n'importe quel loxo. Mën nga fowee commune, parce que gis nañ fi maire yoo xam ne biñ leen falee ba pare, population yi dañ doon wax ku gagné.
Mais ça Ça, Zahra Iyane Thiam, man dama koy relativiser dama koy relativiser parce que on a l'impression que nguur gi li muy def neex na askan wi.
May ma rek ma yeggale, Non, foofu laay ñëw, dinaa ñëw foofu. Fal nañ fi maire, Bugguma wax commune bi. Bi ñu paree di seet maire bi, mi ngi woon prison dans les communes de l'intérieur. Donc commune mën nga ko caaxaane, après li la ciy fekk fekk la ci. Département kazalika. Mais état loo xam ne gis nga du yaa ngi toog naan fu ñu jëm, ça veut dire la solennité et la gravité de la chose. Ba tax na bi ci njëkk mooy ñun ñu jël am prise de conscience, et c'est là où bëgg ma dellu si débat bi. Mais fi nga doon wax Macky Sall def na ni, Ablaye Wade def na ni, mais non, ku nekk ak sa style. Style bi ngay indi boobu la nit ñi di fal di noter. Bu élection jotee, yow da ngay ñëw ak sa style, def sa 5 ans wala sa 7 ans, demaat élection, population yi ne style bi nga am neex nañu wala neexooñu. Donc loolu ñi fal loolu la ñu fal, ku nekk ak sa style. Ñii seen style pour le moment te muy nag dëppoo ak li nga doon wax naan dafa mel ni neex na askan bi, neex na leen parce que sénégalais yi ñoo leen fal. Bu ñu fàtte ne président Diomaye 54 % la am. Démb démb maa ngi am ku ma doon waxtaanal, ay reetaan jàpp ma, mu ne dafa mel ni ku am course, premier bi ñëw di dox jàll, deuxième bi ñëw di waaxu jàll, troisième bi ñëw di daw, nga ni troisième bi moo dàq daw, te fekk am na ñi ko jiitu. C'est la même chose, sénégalais yi ñoo leen tànn à 54 % ne yéen doy ngeen, ñu doxal un an ou un peu moins, ñëpp gis ne affaire bi, ah vraiment lii di xeeñ daal jëmul kër.
Un an et quelques yi, seen nguur gi jaxasoo na lool.
Non, mais avant un an yi sax, Parce que novembre def nañ fi élection législative, nit ñi jox leen encore une majorité.
justice justice sur justice.
Dañuy faral di wax majorité écrasante, mais man je préfère relativiser parce que le mode de scrutin mën na favoriser loolu. Mais boo xoolee en termes de suffrage, da ngay xam ne nit ñi ñu ci bëri commencé woon nañ taxaw au vu du nombre yi nga xam ne ñoo voté les différentes listes d'opposition. Kon kay li ci des lenn la, du wax opposition, l'opposition est inexistante, l'opposition ñemewuñu, parce que opposition bi li mu mënoon moo doon liggéey, ñu teggi leen ne leen toog leen. Tey li ñu mën mooy bàyyi ñu xool ndax yaakaar bi ñu am ci ñoom mën nañ ko, mënuñu ko, qu'est-ce qu'il faut faire. Mais na président Diomaye am humilité, woote waxtaan. Defoon na ko ci système politique bi lañ fa nasoon, ñun nee nañ ko defal comité de suivi.
Est-ce que loolu Ousmane Sonko dina ci d'accord parce que.
Waaw, xam nga du Ousmane Sonko du moom mooy rendre compte en 2029 bu ci sunu borom àndee. Du bilan wu Ousmane Sonko la ñuy wax.
Si.
Bilan wu président Diomaye la ñuy wax. Président Diomaye, buñ ko laajee lan mooy sa bilan, danaan liggéey ba ma bëggoon a def, dénkoon naa ko premier ministre Ousmane Sonko. Premier ministre Ousmane Sonko mooy taxaw toujours télé ne sama gouvernement. Nee na constitution bi lim ko may mooy moom mooy defar gouvernement. Man jàpp naa ne lecture yi wute nañ, parce que la souveraineté, c'est le président. Le premier ministre peut faire des propositions, mais le gouvernement, c'est le président de la République. Suñu système loolu la wax. Mais moom moo taxaw assumer ne sama gouvernement. Un, deux, mu taxaw dem présenter le plan de redressement socio-économique bi nga xam ne ministre des finances mënoon na ko présenter, ministre de l'économie mënoon na ko présenter, moom mu endossé ko. Kon bés bu wax lan la ñu liggéey jotee, président Diomaye du laaj kenn bilan, premier ministre Ousmane Sonko lay laaj bilan. Kooku xool les différents secteurs, ñu jox ko. Ça, c'est une partie du bilan. L'autre partie du bilan, c'est la perception des populations. Est-ce que nit ñi dugg dund nañ ci jàmm? Est-ce que yoon na mu waroon doxee, nit ñi jàpp nañ ne gouvernement bi la ma doon def teg na ko ci yoon bu jàppaate yu bari yi ñëw? Est-ce que dige yi ñu leen diggee woon ci dinañ wàññi njëkk yi? Est-ce que dige yi ñu leen diggee woon ci dinañu faju? Parce que tey gouvernement bi, pour man, jàpp naa ne am na priorité yu gën a tar jàppaate. Gis nga fièvre bi am Saint-Louis.
La fièvre de la vallée du Rift.
Waaw, Rift bi ak mpox bi lu jar a bàyyi xel la, parce que boo seetloo si d'après les informations que nous avons officielles yi nga xam ne ministère santé mi ngi koy communiquer, Wala yeneen yi ñuy déclaration directeur des santé d'ailleurs, de la santé, foog naa waroon na wax ñu ngi koy jot ci ñoom. Mais da ngay gis ne feebar yi mi ngi nekk ci ay régions, mi ngi déplacé wu.
Mi ngi law.
Mi ngi law avec des cas de décès. Ba pare les inondations n'aident pas.
Ñu fàttali ni fièvre de la vallée du Rift, environ 10 nit ñàkk nañ ci seen bakkan.
Am na des Ci li ñu wax.
Te du lu ndaw, du lu ndaw.
Kii nga boole ci stagnation yi, nga boole ci débordement yi. Mais boo demee ay côté Doonu nga xam ne dafa nekk ci vallée bi, côté Matam yooyu, wax na ko sànq, ñu ngi def code d'alerte bi, Podor yegg na fa mu war a yegg. Nga dem côté Bakel, c'est la même chose. Boo demee ci commune yu nekk foofu yëpp, déjà ñenn ñi ndox ñi fa école ya ñu ne woon ña nga fa ba léegi.
Ci mel ni commune bu Baalu ak yi koy
Ay belleek yëpp, ñoom ñëpp ñi ngi am seeni problème. Donc yow loolu yëpp nga dajale ko, terewul nga ne da ngay xool Abdou Nguer mi nga xam ne bu toogee di wax, uude bi ci bopp koñ bi danaan kii man lay waxal, kii jël kaar yi danaan kii man lay waxal, jaaykat bi toog ci bopp koñam danaan kii man lay waxal. Nga ne ko déedéet, yow doo wax ak nit ñi. Amul sens. Moo tax jàpp naa ne bilan bi luy am solo la. Maintenant l'opposition, li ñu mën mooy alerter, ñu ngi alerter, mooy donner des solutions, parce qu'on en donne. Keroog rek man maa ngi naan mais syndicat yi, février bi passé dañu amoon rencontre tripartite, gouvernement, état bi ak patronat bi, ñu toogandoor waxtaan, ñu defal leen appel à leur fibre patriotique, ne leen dëkk bi dafa metti, foog ngeen muñ, nangam nangam. Ils ont répondu à l'appel du gouvernement, quand bien même seen xel dalul woon, mais ñoom jàppoon nañ leen fi ñu leen tànc ak lan leen wax. Su fekkee ne ñu mayewuñu njekk, seen bopp la ñuy gaañ. Ñu mayee njekk, gouvernement bi parax paraxee diggante février, mars, avril ba mai, ñu signé seen pacte de stabilité sociale. Boobu ba léegi luñ ci dégg?
Centrale syndicale yi conférence de presse nañ Def nañ conférence de presse bërki démb, bërki démb Ndiaye wax ni
Boobu ba léegi ban jéego lañ ci def? Il faut que gouvernement bi Di def des
nañ leen bàyyi xel. Boo sàggantul ñu yëngal.
Ñoom dañuy déclaration rek, mais jëfaguñu. Déclaration nag da nga koy bàyyi. Ministre du commerce waxu fi woon day ubbi 2000 boutiques au mois d'avril. Fuñ ci toll? Gouvernement waruta rek def ay déclaration, nañu jëf.
Doy na waar, ku nekk ak sa xalaat ci.